Arrondissement fekk Pape Bokar bëggul jàmm. France la ne bëgg ma yëngal fii Sénégal, yaa ngi foofu bëgg a yëngal fii.
Lu mu wax?
Du ma wax li mu wax kay du jëm kaw.
Partage-le avec moi.
No, après naa la ko wax li mu wax.
Ok.
Aja Tribune yéene kaay nee na.
Oui.
Ku si nekk fa nga nekk na nga sant maam borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Waaw.
Loolu la woote. Tribune yéene kaay ñuy fàttaliku demuk mission bu maam borom Touba sa Gabon. Nee na jërëjëfe Serigne Touba. Modèle la de, royuwaay la ci wàllu jàmm. Muy dëggit royuwaay la ci wàllum dialogue, toog waxtaan. Waaye kaddu yooyee nga xam ne mooy kaddu xalif général kullu murid, moom la dénk ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ilimaani jëwriñ.
D'accord.
Nee na ko boo royee ci maam borom Touba rek doo tontu. Di nga jëllale. Di nga jéggale. Doo tontu baatu ginnaaw.
Déedéet.
Ci di nga am yërmande.
Di nga am Conseil yi la ko jox.
Am yërmande. Di nga yaatu.
Nekk loo manti daj su lu metti ba ñëpp naan li nga daj metti na. Maam borom Touba lu mu daj daj xaaj bi xaajaat bi xaajaat bi bu ñu ko doon dogot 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 xaaj dajoo loolu.
Dëgg la, c'est vrai.
La mu dund dundoo loolu.
C'est vrai.
Lanu ko teg si aw mettit dundoo loolu. Waaye ba jéggal la jotee daa jéllale. Ba jéggal la jotee daa jéggale.
Dëgg la.
Ba jéllale la jotee daa jéllale. Ba noppi di woote cant. Cant ci loo xam ne dañ ko teg mu santee ko suñu borom. Wax xanaa moom moo jéggale.
Waaw, kooka baax.
Xalif bi nee na ko nag li ma lay ñaax, ay kàddu yu ma lay dénk mooy del jéggale, del dox ci jàmm, del woote waxtaan, dialogue. Ndax nanu ko jëfe goo gis nanu ko waxtaanee moo war a jiitu. Conseil la yu nga xam ne mi ngi bawoo ci Almuntaxa jëmale ko ci limaan di jëwriñ ji kii di Ousmane Sonko. Waaye nag boo demee sa Touba de délégation yaa ngi fa de. Gaañaa ngay takk jóg rek.
Ngay roñ roñ.
Gaañaa ngay takk jóg rek. Takk jóg googee président Bassirou Diomaye moo njëkk takk jóg. Ñu ne deeta waaye démb ilimaan di jëwriñ Ousmane Sonko. Tey jii kuy wër Bougane Gueye Dany fekk ko sa Touba ci alxemes ji. Moom Bougane njiital gëm sa bopp lay jàmbaar, jàpp leen ne kon ma nga sa Touba tey ji dana fa dem ci alxemes ji. Waaye nag jàpp leen ne kon Barthélémy Dias moom it dem na, dalal nañu ko, dénk nañu koy kàddu. Tribune yéene kaay daal dina ciy dikk. Tribune yéene kaay daal di ñëw si coow li nga xam ne moom ngeen doon waxtaani. CDEPS, kuréel gi ëmb kon patronat bu presse bi. Danoo takku taxaw de. Fa mu nekk nii nee nañu xel xalaatu ñu bàyyi mu jàll. Ndax nag presse Sénégal bii xee guerre na guerre yëpp. Régime bu ñëw mu jàkkaarloo ñoom. Terew liggéeyam dañu koy def si tëddee ñaaxaanaay. Kuy aj nag doo bëgg ku teen. Waaye ci boppam ñoom ci boppam nam mu ñu dellu ginnaaw si li ñu nekk.
Ah.
Fa ñuy waxee daane la ñu Moussa Bocar Thiam ba nga xam ne moo nekkoon ministre ba. Daal di yëkkati. Nee na stigmatisation bi nga xam ne ñu ngi koy def ci presse bi la ñu war a baax. Kàddu yii la baaxee ministre bu bees bi di Aliou Sall. Nee na ko ku la jiit ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fa ñuy taalee lampe ba wala fa ñuy toog. Te fii nga nekk ni maa la fi jiit. Te presse bi xamal ne pouvoir la. Te coowal koppar bi fisc bii xanaa président Macky Sall ba muy joxe ay instruction du woon président. Président la woon Joxoon ay instruction ngir ñu effacé ko.
kay.
Waa kon lan mooy war a coow li?
Negam passeport diplomatique yi la ñuy récupérer masamak lii.
Mais
récupéré woon nañ passeport diplomatique yi ñi jot a joxe woon, Macky président joxe woon laata muy dem.
Kon nag foofu ñu récupéré.
Yu bees ñu ko yor.
Ah.
Passeport diplomatique yu bees ñun ñoo ko yor.
Ah, jaar naa
Point d'interrogation. Man de aw ma.
Ah, on n'est pas encore des diplomates, nous le serons, t'inquiète.
Ah, ñu koy te du ñooy diplomate. Très bien, yéen kay daal di dikk si coow li nga xam ne moo lëmbe jamono. Diggante docteur Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, ñaari cheikh yi nga xam ne fu mu nekk ñooy defante téye réew mi. Une affaire qui discrédite donc le régime de Diomaye. Ndax jub jubal jubbanti la ñu woote. Docteur Cheikh Dieng ne leen man si jub laa doon dox. Ngeen dàq ma. Cheikh Tidiane Dièye bi doon dox si jubadi si ay kàddoom. Ngeen bàyyi ko ci biir. Kon nag jàpp leen ne lii gàkk-gàkk la boo xam ne bu di ngeen ko bëgg a fóot pressing boo leen ko dugal du set. Sénégal gi tey bu doon pressing askan wi nee nañ ko tissu boobu boo leen ko andee tamit dañ leen koy delloo. Na set ba pare. Gàkk-gàkk bi ci nekk nii te kenn rek moo ko mën a setal.
Yàlla na dégg.
Cheikh Tidiane Dièye moo rek moo mën a setal mbir mi. CDEPS mi ngi nii ak seen xeex bi dinaa ci dikkaat ci jamono joojee. Waa CDEPS offense la ñu woote. L'offensive du CDEPS jàkkaarloo Aliou Sall mi nga xam ne nee nañu neexul ba neex waaye li mu wax dara du ci dëgg. Manipulation si lay dox. Le patron de presse dénonce la mauvaise foi et les manipulations du ministre de la communication. Kuy wër koo xam ne ni daanaka la muy wax dara du ci dëgg. Koo xam ne li muy wax naxe mbaay kase la. Koo xam ne nii daanaka ñoom si seeni kàddu.
Seeni kàddu ngay jottali.
Ñoom seeni kàddu. Soskat certifié neexul ba neex. Boo ko gisee téyel. Du samay kàddu de, ñoom ñooy wax. Waa CDEPS démb ñoom mayuñu dara waaj.
Est-ce que juumul rek? Est-ce qu'il savait que ces informations sont confidentielles?
Juum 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 ci lan? Ministre bi def kay nag juum nag, wax fa dëgg. Bu doon maam bay mën na juum.
Mais nit la. Mais nit la.
Mais on peut douter, nga baal ma, on peut douter de ses compétences, ah.
Ah mais non, nit la.
Ministre bii ma dégg muy wax, on peut douter de ses compétences. Xam fu ñu ko jëlee.
Xam-xam bi rek.
Ay xam-xamam màcc na ci loolu la jàng.
Mais attends, ministère du moom kase.
Non, Non.
Ministère, c'est toute une équipe. Xanaa moom bu xamul ñi des xam nañu.
Ma ne
Waaw, oui, il y a la technique.
Directeur de la communication qui est à ses côtés.
Wax nañ waxante dëgg nag.
Mame Mbaye.
Avant ngay génne dara, avant ngay wax dara, da ngeen di toog waxtaan. Foofu nag comme bu juum amee, ministère bi yëpp ñoo juum.
Il a des conseillers
Lamine Diakhaté ci Senghor ba tey.
Waaw.
Mosuñu am ministre de l'information communication bu mel nii.
Ah.
Loolu moom maa la ko wax.
Bi ci kanam raw liggéey. Nee nañu nag xeex bi moom leblew ñu ko.
Kon lii xeex la.
Ah, ñoom waa CDEPS.
Ah, nee nañ lii waaw.
Xeex la.
Waaw.
Nee na ablew ñu ko, mayew ñu ko, leblew ñu ko, jaay ñu ko kenn. Xeex bi seen xeex la, mbéjum kanam la. Ut nañu seen pool d'avocat, ñu fës kenn taxaw, ay experts fiscaux yoo xam ne ni bés bu ñu taxawee dinañ xamal ñii lan mooy fisc, seen diggante entreprise de presse yi, ani lan moo ci war. Ñoom ñoo ko wax. Yéenekaay bi daal dina ci dikk di l'enquête. Ñoom may mën a ndur fay seen xeex bi nga xam ne sumb nañu ko. Réew mi quotidien ne kon roñ-roñ ñu dem gi de, wax fa dëgg neex Yàlla, ca Touba fu mu nekk mooy sëla ba yoon bi. Sonko dem na, Barth dem na, Aliou Sall dem na, Déthié Fall dem na, te tey ji ñu ngi fay xaarandi ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, les jàmbaar. Yéenekaay ba tey ci presse bi la ñuy desandi. La presse démonte Aliou Sall, may ñu ko dara. Ñoom may mën a dul fay, may ñu ko dara. Nee nañ campagne de dénigrement bi la ñu bëgg mu dakk, diabolisation bi la ñu bëgg mu dakk, manipulation bi la ñu bëgg mu dakk, chiffres yi ngeen di joxe te dara tegu ci yoon la ñu bëgg mu dakk, mensonge yi, wax lu dul dëgg ci dette bii, dette fiscale bi la ñu bëgg mu dakk, te ngeen joxe la bonne information. L'ancien ministre nag Moussa Bocar Thiam dikkaat na ngir andi dëgg gi, rétablir la vérité si dette fiscale bi nga xam ne coow li bari na ci ak 800 millions yi nga xam ne ñu ngi ko ciy dégg. Yéenekaay bi dikk na ci, dikk na également, dinaa ci ñëwaat, Fatou Bakken bi nga xam ne moo ñeel Aziz Dabala, dinaa ci ñëwaat. Le point actu ne kon délégation yi bari nañ te wuute, gaañaa ngay dem, waaye Bougane Gueye Dany mayul dara Ousmane Sonko moom. Fekk waa ji nag tibb tànk bi tar na. Na mu def Macky Sall, nu ko raw la def Ousmane Sonko. Waa ji mayul dara Ousmane Sonko.
Kii.
Moo xam ne li mu doon wax Macky Sall ne man su ma fekkee ñaar ñuy xeex, Macky Sall di xeex ak keneen, damay sot ba pare doog a laaj ko tooñ. Neen day sot contre Macky ba pare doog a laaj ko tooñ, waaye gëm naa ne Ousmane Sonko bi non, Bougane, Bougane, Bougane.
Cey Bougane.
Nee na.
Lu mu?
Ousmane Sonko dem na Touba.
Waaw.
Waaye na xam ne Touba googu suuf su sell la.
Waaw.
Bëgguñu fa sobe. Du samay kàddu, Bougane ay wax.
Souillure mooy sobe.
Pas de souillure. Waaw, mooy sobe. Sur le sol béni de Touba. Moo ko wax Bougane, du samay kàddu. Lii la ko yóbbante ni ay kàddu. Moom nag tey lay dem ci alxames yi, tey ji lay dem. Laas yéene kaay, xale bi dénk na kay kàddu, nee na ko nguur yi dañuy dem waaye Touba fii lay des. Moom Ousmane Sonko nee nag suñu diggante ñu nax Touba contrat la bu ñu signé.
Ah, c'est bien ça.
Waaw, ñu ne ko contrat la bu ñu signé, loolu du ay caaxaan.
Quoi, l'opposition et le pouvoir.
L'évidence nee na Touba de sargal na, darajaal na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, dalal na ko. Nee nañu nag wàllum ndox mi, boo demee sa Touba, wax fa dëgg neex Yàlla, lu gaa ñi dem dem dem, ndox maa ngay dicté ay loi am.
Waaw.
Ndoxum taw mi, ay milliards yu ñu ci dugal pour wax daal di xëddin. Am na ñoo xam ne amuñu fu ñu dalal seeni gan, seeni kër nangu nañ ko, ndoxum taw maa ko jël, mi ngi dicté ay loi am. Touba màggalu ren jii, ndoxum taw maa nga fa di def ay mbiram. Ministre bi Moussa Bocar Thiam, le ministre de la com, découpé en mille morceaux.
Oui ay.
Tamit nag ñoom may mën a ndur fay mi tamit nag moon nañ def nànk rek. C'est que nag ñoom dañoo dégg tubaab.
Ah oui.
Dañuy dóor ay mots yoo xam ne ni yow il faut nga tijji dictionnaire pour mën a xam lan la. Sama genre gi ñoo yem, niveau yi soriwul.
Doo wax sax ci presse bi lu rafet. Bi nga faloo ba tey doo jox sax lenn lu rafet ci presse bi yow. Ah.
Yàlla baax na. Waaye tamit nag ñoom Macky mii ak ay nitam nii war nañu dikkee renfort presse bi nii. Wax nañ ci presse bi de. Waaw, dikk nañu leen renfort de.
Oui, même société civile.
Waaw, ñoom it Macky xanaa dafa fàtte li mu def presse bari démb booy Ndiaye. Ñun lu ñu dajul si nguuru Macky. Ñun waa
Mais bon, aujourd'hui, ils sont dans l'opposition, comme quoi on comprend que quand on est dans l'opposition, la veste.
Ñun yàgg nañu dund loolu. Ñun dañ lay jël defar la ba nga jekk, après boo nekkee ci.
La couleur aime bien la presse. La
Waaw, mais bon, fusil bi bu changé d'épaule rek nga taxawee neneen, ñu nit ñu taxaw rek.
C'est le pouvoir qui n'aime pas la presse alors.
Waaw, mais noonu la. Mi ngi Le Soleil yéen kaay, Ousmane Sonko nee na diggante Touba ak fi nga xam ne moom mooy ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, contrat la.
Contrat la kay. Bés bi le jour. Ñuy fàttaliku kon Sunu maam borom Touba ak màggal gi.
Touba Touba.
Def nañ ci liggéey bu am solo. 18 safar bi gis nañ ni mu demee. CDEPS Aliou Sall mayuñu ko dara. Démb dañoo jàkkaarloo taskat bi, ñoom patron de presse yi. Vox Populi daal di dikk ci màggalu ren gi, ñàkkum ndox dana sonal quartier yu bari foofu. Ñàkkum ndox quartier yu si mel ni kon Kër Njàgg, quartier bu si mel ni kon Maam Jaara, Alieu, quartier Ndiané, Daaru Marnaan, arrondissement Poulailler, Mbàkke Bari, boo sa dem amuñu ndox. Ay jafe-jafe la ñuy dund fu mu nekk nii, ay jafe-jafe yu métti si ñàkkum ndox.
Lii dama xamul kañ lay dañ quoi.
Ah.
Chaque màggal day am. C'est un problème récurrent.
Chaque màggal Jafe-jafe yu jàkkoonteel. Réplique musclée du CDEPS au ministre de la communication Moussa Bocar Thiam dikk leen renfort. Nee na kon wax fa dëgg, génne yi nga xam ne ministre bi def na ko, moom Aliou Sall, waroon naa mën a ñàkk nag, ndax yokk lu dul ci xar mi karaw, te loolu nag mënees naa ñàkk. Waa dama ne xanaa kon lii jox nañ dëgg. 2 minutes pour lire l'essentiel moo ko wax. Jox nañu dëgg kon nag Bougane Gueye Dany ma waxoon, yëkkati woon ay kàddu. Et si Bougane avait raison, les organisations faîtières trouent le ministre Aliou Sall. En tout cas mu ngoog, la presse en ligne en guerre contre le CNRA. Ñoom it dugal nañ ko ci guerre bi. Nee na duma magum waxoon naa ko, duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Ana source a lu mu wax wala Les Échos la ñëw ci faatuk Aziz Dabala mi ak ñàkkum kaaraange gi ci réew mi. Nee nañ Aziz daanaka dañu ko jam ci anam gu doy waar, ba noppi laxas ko ci ab darab teg noonu ci suuf. Waali mooy ka nekkoon ca ka mu dëkkalandool moom, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, dañ ko biir bi la ñu xotti daanaka ba noppi abandonné ko fee nga xam ne moom mooy si toilette bi. Anam gu ñaaw. Dem nañ ba néew yi commencé woon doon yàqu. Néeg ba boo fa duggee désordre ba fa am, nga xam ne xeex am na fa. Ba noppi it gis nañu également deret yi nu mu tisee fu ne.
Ci mur yi.
Ci mur yeex.
Couloir appartement
ci fu nekk tax na fa. Libération yéenekaay dikk na ci détails yi, waaye it dikk na ci l'enquête bi. Nee na fu mu nekk nii jële nañ ko ci commissariat bu Pikine, dénk nañu ko waa DIC. Nag ñu xam Adramé Sarr, loolu moom leer na. Ce qui veut dire que moom yàggatul dara, léegi ngeen xam kan wala ñan ñoo def.
Bu dee Adramé rek.
Mel laaj bi kay moo di
Bu dee Adramé rek kay moom.
Laaj moo di ani nit ki fan lay amee kaaraange? Comme sa biir kër lañ lay fekk di la faat.
Merci.
Sañoo yónni sa doom ci bitig ba.
Merci.
Sa doom yi buy jàngi da ngay tiit. Loo manti def, ah, ma jox la, ma joxaale ko waa régie. Très bien. Mi ngi nii, président Macky Sall mii di bàkk presse bi tey jii. Waa ji nee na ko nag, ñii ne nañ ko jommi amul heure. Ndax li mu fi def yëpp avec les emprisonnements, les fermetures, les coupures internet, les censures et j'en passe. Tey jii nag moom moo naan la presse avec notre ancien patron, c'était quelque chose de cool.